Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziar.
Jërëjëf oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci nit bu fekkee dafa bëgg a mucc ci li wolof di wax naan lekkuloo ba noppi sa gémmiñ niin. Léeg-léeg nga toog rek am ku ñëw indi la wax ne la diw day def na nangam ci lu Yàlla di tere, wala mu ne la diw de wax na nangam ci lu Yàlla di tere, nga bañ caa amee benn bàkkaar. Su boobaa yenn saa yi sax mën ngaa liir sax fenn ci sa téléphone wala nga liir ci benn journal wala dara loo xamante ni bii dañuy wax ne diw def na nangam wala diw wax na nangam, nga bëgg caa mucce. Saa yoo ko liiree wala nga dégg ko, baat yi rek ngay wax, Yàlla musal la, benn bàkkaar du la ci topp. Baat bi lan la? Dangay wax xafarallahu lana walahu. Ndagam ku jigéen, ku góor la, xafarallahu lana walahu. Su dee ku jigéen la, nga ni xafarallahu lana walaha. Yamal ci loolu, Yàlla musal la ci bàkkaar ba, dara du ci mucc. Te moom sax loolu nga wax, Yàlla mën na cee sukk ba jéggal ko. Xaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah gën a ko yóbbal ci RFM matin.